Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yi topp Info 7 TV, mën nañ ni ñu ngi fii ci Saam ci bisub Serigne Mara Ndiaye bi nga xam ne mu ngi koy amal di ko jagleel ki nga xam ne mooy Serigne Touba Seexul Xadim, ñu gën koo xam ci ak màggal wala cant wala lépp rek. Mën nañu ñu ngi fii ci kër gi nag, bañ ñëwee wax dëgg Yàlla waa Info 7 bañ egsee dalal nañ leen bu baax a baax ci kër gi nag. Fekk nañ fi mbooloo mu takku ak ci fi nga xam ne mooy baas bi. Jamono ji nag ñu ngi bëgg a seq ki nga xam ne bokk na ci ñi ñor wàllum programme bi, ñu koy wax Serigne Bara. Serigne Bara, maa ngi lay
Maa lay fay Serigne bi. Ba yaa ngi ci jàmm bu baax, maa lay fay bu baax nuyoo di fay mboolem ñëpp rek.
Sëñ Bara, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare jaajëfal la, ñëw seq ak yow ay waxtaan tuuti fii ci nga xam ne mooy waañ wi. Mën nañu cantuk Serigne Mara Ndiaye ji nga xam ne da koy jagleel ku baax ci Serigne Touba Seexul Xadim, nga xam ne moo ëmb lépp rek, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Jërëjëf Serigne bi, ndeysaan cant gi moom mën na la ci wax lu bari. Serigne Mara yàgg ko def lool, baaxu ko def ci at yu bëree bëri. Yàlla dogal mu del si waat defaat ko ren, di ñaan suñu borom fekk la ñu ko déwén. Waaye ni mu ko baaxoo defee saa su ne rek day yokk at mu ne, waaye du wàññeeku. Yàlla dogal Serigne Mara nag bis bi da koy yendoo, waaye di ko fanaanee, di ci sant sëriñam Serigne Mame Balla Mbacké, waaye di ci sant itam Seexul Xaddim sunu yaakaar tey ëllëg, di ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Seexul Xaddim. Waa bis bi nag daana ala daw mi naka jekk, waaye ren nag moom suñu borom ko da cee gën a def tawfeex. Yàlla gën na ci wane boppam bu baax a baax, ndax bis bi nu mu daan màggee rek ni mu màggee ren moo ko ëpp, ndax tubaarkàlla macha Allah suñu borom dimbali nañu ci côté yëpp, muy ci saahir muy ci baatin, lépp lépp mat na.
Bis bi nga xam ne yàgg ngeen ko woote, mën nañu fi mu toll nii ay gan yu jóge ci àdduna bi yëpp gana si leen. Gan yooyu nan ngeen leen fas yéenee taxawoo ak waa kuréel bi nga xam ne ànd nga ak ñoom ci liggéey bi?
Fas yéene ànd ak gan ci liggéey bi, ndax ku woote ku ne yaa ñu wuy si la, te ñu wuy si ñëpp soppe sëñ Mara lan. Ndax li may wax toujours rek, sëñ Mara leblewul, daa dañ koy fay si, mais kenn lebale su ko, ndax Yàlla da ko nattoo muy wuy ji. Kon nag li ma wax léegi gone rek, wuy ji kat bi tey moo woote. Kon ku ko wuy see tam comme ni mu la daan fekk see rek, noonu la lay dalalee, ni nga ko daan dalee noonu la lay dalalee.
Ñi nga xam ne ñoo sol tiset yi, ban appel nga leen di lancé pour ñu jàppee ko ci bis bi?
Ñooñu ndeysaan ay xariti Mara yu dëmb lan. Waa li ni olof di wax naan naa jàpp te bàyyi as goro ko man, ndax ñi ngay gis tey ñu sol tiset yi ñooy ñi nga xam ne ñoo ko daan wër ba Mara di door ba tey. Yàlla dogal ñi génn, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk Ndar, ñi nekk ay Louga, waaye taxul tey leen gën a jàpp sëñ Mara, mu ci seen kaddu, mu ci seen doole, mu ci seen wërsëg, mu ci seen lépp. Ndax bis bi mën naa ñoom lu jag ci ñoom la jagee, ndax dañoo boole seen i déem ak seen i daqaar ak seen xel ak seen xol ak lépp jëbal ko sëñ Mara. Waaw, nii nga leen gisee ni seen yére yi weexee rek, noonu la seen jikko yi mel. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke.
Kon baax na, xam naa dañ lay jox di daje ci kanam tuuti.
Ndeysaan bëgg nañ lool, di ñaan suñu borom ni ñu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ko ci alhamdulilahi rabbi alamina. Di ñaan itam ci barke sëñ Tuubaa seen télé bi bokk ci télé yi suñu borom gën a yëkkati, mu gën a màgg jëm ci kaw.
Cérémonie bi mi ngi waaj a commencé. Tubaarkalla, sama doom Mara kontaan na. Tubaarkalla, kilifa yëpp a ngi nii toog ci biir baas bi. Tubaarkalla, borom bis baa ngi nii toog. Ndeysaan, sëñ Koso Mbàkke ma nga nee toog, balay si buri sëñ Mbàkke maaram, sëriñ Koso Mbàkke moom sëñ bi mu Mbàkke moom Cheikh Mandoumbe Xabaan, borom xab gi ci dindey, boo rootee bari ndox, boo tojee bari xandeer, balay si buri sëñ Mbàkke maaram. Sëñ Bamba bi muy dem ci géej gi, sa maam la dénkan taalibe yi ak maam Cheikh Ibra Faati Ndaamal daaru, bàyyi Cheikh Awa Balla ak Mouda Balla, borom bay teeg maqaama Cheikh Mouda Balla, borom ndomb ak baat ga, balay si buri sëñ Mbàkke maaram, sëñ Koso Mbàkke, balay si buri sëñ Mbàkke maaram, samsu sumosi doomi jàtt ak weer, balay si ñu ngi lay siyaare. Ah, la ilaha illallah. Ndeysaan sëñ Bada, bis bi àlla dawme na. Bii bis tey fu ko waay dégg tey jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar ngir fekk jitaay bii. Sëñ Koso Mbàkke mu baax mi toog na le feggoo kan sëñu Suwa Géey mu baax mi ngi nii, waaye sëriñ ma nga nee toog. Ndeysaan, sëriñ Maam Balla Mbàkke moom sëñ Abdourahmane Mbàkke, tubarkalla, sëñ Birahima nga ne le feggoog moom sëñu Suwa Géey, ànd ak ay bokkam, ànd ak ay rakam, ànd ak ay taalibim, tubarkalla. Waaye sëñ Maam Balla Mbàkke ma nga nee, sëriñ ma nga nee toog, tubarkalla. Balay sa ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax Mbàkke, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay, tubarkalla. Sëriñ ma nga nale ku baax kee di sëriñ Maam Balla Mbàkke, moom lañ tudde borom bis bii, mu wëlbatiku dib taalibeem, tubarkalla. Waaye wax naa ko léegi, nee naa leen Mara bis bi nii rek la mën a mel. Mara xale bu am yar, Xale bu am ngor, xale bu am diine, xale bu am lislaam, ndeysaan, tubaarkàlla. Waaye tubaarkàlla, tubaarkàlla, bis bi sunu xol dafa sedd, tubaarkàlla. Li nu bëgg a wax lépp sunu làmmeñ lott na ci wax ko. Bokk yaa ngi nii, tubaarkàlla, kenn desul. Bii bis Allah daw me na ba noppi, barke Cheikh.
Kono li rabbina amidine liwajhikal karim hazidina. Kono li rabbina amidine liwajhikal karim hazidina. Naful ibadani ma xallasa borom jaari.
Sëñ Koso maa ngi moom ñu ànd dem ci kanam Serigne Cheikh Jëmb. Ma ngay ni ko kii sëtub sëñ Mandumbe, Serigne Cheikh Badara la tudd, doomi sëñ Abibo. Serigne Cheikh Jëmb ni ko mooy Baye Fallou sëñ Mandumbe, loolu maa ko fekkee. Man nag lu baax lu ma fekkee wax ko, la leen sama yoon newu ci, waaye lii daal maa toog Serigne Cheikh Jëmb wax ko Serigne Cheikh Badara Mbacke. Waaye tey sëtub maam xam na ni yaay Baye Fall bi, yàlla xasaa yu takk der gi nekk ci barabu sëñ Mandumbe, ñu dénk la lépp nga ànd ak sa mag yi fii nga ne fi la. Yàlla yàlla guddal sa fan. Maa ngi wàcc sama kàddu di siyaare kilifa yi.
Anal mustawa warisal xadimi wilayatan doom moo di baay Cheikh Moustapha Gueye ko gërëm, yàlla gërëm na ko kaa naar yaay njëla bajaan ku la liggéey mën nu beor saadix la juboo nag buure sëñ ko sa yow sa maam rijaal la defar nay góore noon koy siyaare kan jàllo siit ne magum ndaam tey ni nga mel. Kuy bëgg Sëriñ Seexuna Kan defal ni nu màggal jàmbaari Tuuba kan Sëriñ Seexuna Kan, Sëriñ Seexuna Kan, Sëriñ Seexuna Kan, Sëriñ Seexuna Kan, Sëriñ Seexuna Kan. Kuy bëgg borom Tuuba kan ñu ko taxaw ca kaw nu màggal Sëriñ Moodu Moor Warxa Kan.
Yombal xiyaam nag buñ demee ba nit ak jinne ak malaayika teew nga bëgg àgg ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa mii ci Daaru Minam nga xamante ne bii ci bâtiment la nekk, ay nit wër ko, àgg ca moom sax yombunu. Asamaan ñu dem ba nit ak jinne ak malaayika teew ñu bëgg a gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa mas a wax ne taalibe yépp buñ faatoondoo ca gànnaar la ko waxan benn naar. Sëñ Tuubaa dafa toog ci biir, benn naar romb taalibe yi, kanam gi ñëgg lool, xaw a diis. Mu dugg ci sëñ bi diir bu néew mu génnaat di reetaan. Loolu xaw a jaaxal mag ñi, ñu laaj ko sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne leen naar bi de daf ma doon wax ne dafa jaaxle ci maanaam mbugalum bàmmeel ak tartar yi. Sëñ Tuubaa ne ko ne leen ma wax ko ne ko booleem taalibe yi aju ci man, ñi aju ci man la wax de, ñi joo aju ci man. Bu ci kanamee bu ma noppee damay wax ñi aju ci Sëñ Tuubaa nuñ war a mel. Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko mbooleem taalibe yi aju ci man buñ faatoondoon ñu sangandoo leen, sangandoo leen, dugal leen ci bàmmeel, ku wàcc sama loxo ngay tege. Daa di wax ne nag waaye ku faatu ñu daala wooyeb taalibe, ñu sang la, sang la, rob la ci bàmmeel, nga def fa diir gisoo ma, gisoo lu bokk ci man, la la ko yóbbee yaa ko teg sa bopp. Mooy ku nekkutal ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Buñ nax suñ bopp. Jamono ji toll na foo ne bari na ñooñ foog nañ ne topp Sëñ diw, ànd ak Sëñ diw, liggéeyal Sëñ diw, bayal ko ay toolam, defal ko nangam, loolu baax na de. Ndax albaraka lil mutabarikina, barkeelu ti nitu yàlla dana tax a ngërëm am ngërëmul yàlla. Waaye ndax nit am na gàtt xel gu toll ni jël nit teg ko palaasub yàlla, jël nit teg palaatub yàlla, ñu bari waxuñu ko waaye dañ koy jëf.
Dañ koy jëf mooy doyloo Sëñ diw ba mu teelaa jaamu Yàlla, teelaa def say farata ak say sunna. Sëñ diw mi nga bëgg lam nekk nekk ca. Ku yaakaar si Moustapha ni mooy sa sëriñ te gis ne si Moustapha du nelaw guddi, jamono bu ne mi ngi xasida, mi ngi ak alxuraan, mi ngi kurusam, mi ngi julli, mi ngi woor, lu baax lu ne mi ngi koy def. Yow nga yaakaar ko te julli googu doo ko def, leneen doo ko def, te ne àjjana nga bëgg, da ngay nax sa bopp. Àjjana moom moo fi jiitu ñëpp te ñëpp dañuy dem bàyyi ko fa. Yowmal xiyaamatul akbaru, bu suñ borom jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahanama, amut kenn ku yéeg jahanama wàcc ko tàbbi àjjana lu dul dangaa set wicc ci ay bàkkaar. Te bàkkaar gi gën a màgg mooy bàyyi jaamu Yàlla. Te bari na ndaw ñoo xamante ni bii boo leen laajan jàpp mu leer sax xamuñu ko, boo leen laajan seen farataay julli sax xamuñu ko, boo leen laajan sunna yi xamuñu ko. Kon sëriñ bi nee na ci ndigalul kii kilifa yi fi toog, mi ngi soñña ci jaamu Yàlla te xam ne ndaw ñi la Yàlla soxla. Ñu bari nag jaamuñ Yàlla. Ku jaamut Yàlla suñ borom bu ëllëgee da nga ko réccu. Sëñ Tuubaa loolu la daa digle jamono bu nekk këram ci jaareem. Sëñ Tuubaa suñ masaana noddu ca jàkka ja, mu fekk ko mu yor baraada di xelli, du wecc baraada bi, day ñipparti ay baaraamam, baraada bi daanu ci kaw kaas yi, mu toj, mu daw julli ji. Su julli masaana jot wala genn jaamu ci jaamuy farata yi jot, képp ku ko fa bàyyi nekk ci benn liggéey bu Sëñ Tuubaa di santaane, su fa jógee bu dee luñ war a taal danaa nañ ko taal, bu dee luñ war a yàq mu ne nañ ko yàq, bu dee luñ war a dindi mu ne nañ ko dindi. Bu jaamu Yàlla jotee nee nag lu waaye defati lu dul jaamu Yàlla araam na ci yow. Julli mii di farata sax, julli jàng Mafatihul Bisri, bu ñu xasee noddu xasaayit, jàng Mafatihul Bisri, bu ñu xasee noddu jullee gën jàng Mafatihul Bisri. Te boo ko waxee ñu bari ne naka bu Sëñ Tuubaa mi doon bind Mafatihul Bisri, bu waxtu julli jotaa day bàyyi Mafatihul Bisri dem julli ji. Lu tax yow nga jàpp ne boo koy jàng bu julli jotee waroo julli, te ki ko doon bind moom saa yu ko julli jotee day bàyyi xasida gi dem julli ji? Alxuraan mii murit yu bari ñu bari duñ jàng alxuraan, te Sëñ Tuubaa dundoon gépp ci alxuraan la ko def ba mujj ne kitaaboo xasiisu saara wirda. Sëñ Tuubaa mujj na ne bàyyi naa wird yépp def alxuraan muy sans wird. Am na ñoo xam ne ci jataay bii mën naa nekk sax man miy wax mi ci gën a ñàkk solo te sëñ bi di ma wax loo. Am na ñoo xamante ne bii boo leen laajee kañ lañ gëj a gubbi kaamilu alxuraan jàng ci benn isib xamuñu ko, te ne Sëñ Tuubaa nga bëgg yaakaar ko. Nan jaamu Yàlla moo am solo. Sëriñ bu ci waay yaakaar suñu sang sii duñ nelaw guddi, ñu ngi ci seeni kurus, ñu ngi ci alxuraan ji, ñu ngi ci xasida yi, ñu ngi tuubal Yàlla, ñu ngi jaamu seen képp kàttan di moytu lu bon. Yow mi ne dëgg leen a yaakaar te nekkoo ca, sa bopp ngay nax, naxoo leen. Kon nag ñëpp sax ci jaamu Yàlla, boole koog di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li ko gënal ci ab liggéeyam mooy ñuy jaamu Yàlla. Moom la doon digle lu baax, la doon digle lu bon, la doon tere. Kon nañ góorgóorlu yéeneente jàmm. Ku ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa moroom. Kenn ku ne say farata na la gënal say sunna, di def farata yi, di def sunna yi, boole jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ciy soññ bu baax, di soññe nag ci ak taalibe, di xam ne Sëñ Tuubaa moom mën a su koo gis bët ak bët, mënati su koo dégg mu wax nopp ak nopp. Xam nga ku nuy xoole Sëñ Tuubaa, sëtam yii nga xam ne tey jii ñooy donooy Sëñ Tuubaa, ku Sëñ Tuubaa amee lan bor boo ko fayi koo ñi ñu fay la ko, sa jaan wàcc na, ñoom ñoo la ko war a fay. Kon fu ñu doon teg Sëñ Tuubaa di leen fa xool, nañ leen xool te bañ a gis dara gis lu dul Sëñ Tuubaa. Mag ñi kat dañ daa nekk ca àll ba ca tool ya, buñ liggéeyee ba am aajo dem garab gi ci tool sëñ bi la ñuy dem wax ko seen soxla, continuer ci seenub liggéey, garab baa ko yëgal sëñ bi. Yow mi jàkkaarloog dereeti Sëñ Tuubaa muy sutub Sëñ Tuubaa, boo àggul ci sëñ bi sa pas-pas a des. Te innal fawaahida alal haqaida, njariñi jëf yépp ci pas-pas yi la nekk. Sëriñ bi Moussa wax na ne nañ boole jaamu Yàlla ak liggéey ak foog ko sunu taalibe te sunu mucc ñu yaakaare ko Sëñ Tuubaa. Noo ngi jégalu bu baax sang yi fi teew yépp di leen tuubal. Sëriñ Moussa wax na ne soññe waru ko, waaye li muy wax yéen la koy waxal, ndax mbooleem taalibe ak ñi fi aju yéen lañ fi nekkal. Kon noo ngi jégalu ci kàddu yi. Sëriñ Mara, Sëriñ Moussa wax na ne mi ngi lay gën a santaat bu baax a baax, ndax lii nga def nii neex na ko. Boo nekkan ci safaan doo ko ñemee wax. La tax nga nangu fee dajale man fee dajale si Moustapha ak ñu mel ni moom sax ci ak njub ak góorgóorlu la. Wax na ne mi ngi lay soññ ci lool ci ndigalul sa wasila bii. Li feeg yaa ngi cay sax di gën a am ku mel ni moom, di gën a am ñeneen ñu mel ni moom ak keneen ku mel ni yow ku man doon. Noo ngi jéggalu ci kàddu yi. Wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi.
Te bisu doom ji wax dëgg Yàlla mu nekk lu ala doome, ñu koy ñaanal bu baax a baax suñ borom gën koo kàttanal. Waaye bis bi lan nga ñu ci mën a
Bis bi xanaa mbégte mu neex, xol bu sedd
Léegi wax naa ni taw xuloo na waaye ñuy seetlu yëgunu ko.
ndax Mara dafa def lu rëy.
Bés bu jot
Dafa doon doom joo xam ni dafa baax, dafa nangoo liggéey, Dafa bëgg yoonu Serigne Touba.
nit defal la loo xam ni bam la koy defal ñenn waaye sax teewloo la ko may.
Nga bàyyi ko sa xol, taataan ko, denc.
Ndax ba muy bëgg yoonu Serigne Touba xale bu ndaw la.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal.
Amagul sax 13 at.
Serigne Cheikh nag Moo yor kaddu di sëñ Koso Mbàkke.
doon xale bu ndaw Di ànd ak sëñ Cheikh Badar Mbacke mu baax
kon ñun ñëpp ñu maas teewlu ko.
Di sikkar.
Bu noppee kaddu gi
su toogee di sikkar, xale bu tuuti dañ naan xale bi nu mu mëne lii, te lépp bëgg yoonu Serigne Touba moo ko waral. Mu ànd ak nag ñu baax, bëgg sëriñam, bëgg yaayam, bëgg baayam, doonub taalube nag ba jeex tàkk. Ñu di ko ñaanal ci bisam bii, Yàlla nañ koy def ay bisi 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 bis barke Seydina Mohamed, te mu am ci lu kawe njortam.
Bis bi nga xam ne ñi ko àndal mooy ay xaritam ak mbokkam, yan kàddu cant ak seede ngay jëmale ci ñoom?
Waaw, loolu moom boo ma ko laajee dinaa ci sawar, ndax xaritam yi mu ko àndal dañoo ànd li tubaab di wax petit ba grand, dañoo ànd doon ay xale yu tuut tànk, di jóg di daanu, di ànd di ànd ba tey kenn ku ci nekk mënal nga sa bopp dara, te xale yi bàyyiwuñu. Ma di leen ko sant, di leen ko gërëm, muy borom tiset yi ngay gis ci biir baas bi. Ñu taxaw ci bis bi nag, bëgguñu dara lu ñaaw, lu ci rafet rek mën naa ne ñoom ci seen loxo la jóge, ci seen xel mu rafet la jóge, ci seenu mbaax la jóge. Ñu bëgg Mara lool nag, yëg ko, jox ko cër, jox ma cër man mii di si yaayam.
Boo amee kàddu koy tàggoo, lan ngay tàggoo Mara, soññ ko ci?
Lu may tàggoo Mara, soññ ko ci, xanaa mu gën a jàpp, feddali laxasaayam, gën a jàpp ñaari waajuram comme ni mu leen jàppee woon ba muy tuut tànk ba na gëne, gën a jàpp ay xaritam, ndax seetaanuñ ko ci dara. Koñ bii amul ku ko ci seetaan ci dara, koo wax mu ne Mara dafa baax, te lépp ñoom la. Luñ ko defal ñoom seen mbaaxu bopp, ndax Mara xamul dara, xale la, matul, mais fay nañ ko borom. Ma di leen sant, di leen gërëm. Ku taxaw ci baas bi rek, sant naa la, gërëm naa la. Yàlla nañ ko fi taxaw ay yooni yooni yoon, barke Seydina Mohamed, te bu ko kenn tardé.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, sant naa leen, gërëm bu baax.
Tur bi naka la?
Dame Ndiaye.
Baye Dame Ndiaye, maa ngi lay ziare. Tey ñu bëgg a seq yow ay waxtaan c'est bisub doom ji nga xam ne mooy Serigne Mara Ndiaye, lan ko ñu ci mën a wax?
Mara de moom, wax dëgg Yàlla, li ma ci mën a wax bari na lool, ndax maa ko yar.
Mu bokkee ci Serigne Mandoumbe.
Xam naa li nekk ci moom lépp.
Mi nga xam ni ku ko xam
lu muy def man maa ko def loo.
Tuubaa seereeloon ak murid saadixam.
Maa ko man rek lay déglu daal, bu ma nee jógal mu jóg, bu ma nee toogal mu toog.
Waaye mooy ki nga xam ne moo jaayoon ak dundam gépp.
Ba tax na bis bi xam naa ni jom du ko jom. Ke jël kàddu ne sëñ Cheikh Badar mais moo yoroon kuréel bu mag, entraîné ko ci sikar.
tërbiyewu na sëriñ bi juróom Gépp 70 at la ak juróom.
Ba tey
kon day mel ni dundam gépp jox na ko.
Dañ ko daan supporté ci moto, dañ ko daan dikk yee ko, dañ ko daan wes ndox mu yeewu, ñu supporté ko ci moto, yóbbu ko programme, mu fanaane ko.
Demoon na ba bëggatu la
ba ni mu agsee fii. Wax dëgg Yàlla, ab yar laa xam ci moom, ay teggin.
Dafa am bis mu ñëw ci sëñ Touba di ko wax ni ko.
Bis bi nga xam ne mu ngi koy amalal di ko jagleel ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadim ak sëriñam, ànd ceeg mbokkam ak i nawleen. Bis bi bu ñëwee, yow ban kontante ngay àndal ak lan nga ñu ci mën a wax?
Kontaan ci lool, ndax mën naa yëngu ci leneen loo xam ne du ma neex, du ma ci mën dara. Ndokk bi mu yëngoo ci Serigne Touba, kontaan naa ci moom lool. Kilifa yi mu fi boole ñu fi teew yëpp ay boroomi xam-xam lañ, caaxaan yëkkatiwu leen, ndax xam naa leen. Kii sëñ Moustapha Guèye moo ko jàngal alxuraan. Bi mu ko jàngalee alxuraan, mu ñu ko at tuddee ko bis bi, moo ko defal lépp, mu jàngal ko alxuraan, jàngal ko.
Kaddu cant ak yan kaddu ngërëm ak i ñaan ngay jagleel sa doom jooju Serigne Mara Ndiaye?
Xanaa di ko ñaanal rek mu gudd fan lool, te lépp lu bëgg ci Zikrullah Yàlla defal ko ko.
Jërëjëf.
Loolu rek laa ko ñaanal.
Sant la gërëm.
Nga xam ne day dem jël ci alalam, bind ci kaye bi mu yor, diw Mbàkke moo joxe nangam, te alalam la joxe. Bu doxee ba yàgg mu dem ci sëñ Balla Faali, daal ni ko am nangam, bindal diw Jóob wala diw Njaay te bu mu ko xam. Dellu siwaat ci kay ba mu yor, bindaat diw Mbàkke ci alali boppam. Noonu la ko jàppoo, te bokkut ak 100 000 yi nga xam ni daf koo sosoo ci liggéeyu jumaay Njaareem bi, At mu ne. Moom yi nag ci jumaa yi Njaareem jooju ci la sensé waatoon sant wi, sant Fofana, di andi 100 000 at mu ne. Ba benn suur mu andi 100 000 yi, 100 000 yi mel ne li muy ñëw bari na. Sëriñ bi laaj kat moo ko joxe. Ñu ni ko xanaa donga bi sant Fofana. Mu ne wool leen ma donga bi sant Fofana. Ñu woolu ko muy sëñ Mandumbe. Sëñ Touba daawul wax sëñ Mandumbe, Ahmadou la ko daan wax. Bi mu agsee mu ni ko Ahmadou yaa sant Fofana? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko ana loo ci jublu ci sant Fofana gi? Mu ne ko xanaa Mbàkke bëgg laa liggéeyal rek, ndax day mel ni sa bokki bopp yi bokk gën bokk ak yow tax na xamuñu la, ba leen la war a liggéeyal des na, moo waral ma jaay bokk gi jënde ko taalibe fas yéene laa liggéeyal ba sant Fofana. Sëriñ Tuubaa ni tekk ba yàgg mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ndax xam nga Fofana? Mu ne ko bëggees na koo xam de. Mu ne ko Fofana ñaari faala akuk noonu. Ni ko defal naa la ko muy Faatiya ak Falaxi ak Naasi. Ni ko faagu njëkk gi mooy Faatiya, faag yi topp mooy Falaxi, noon gi mooy Naasi. Loo ci ñaanati sa borom defal la ko. Moom yi nag muy sëñ Mandumbe, bi sëriñ bi demee ci géej gi, boo déggee ñu naan borom ñetti laxasaay yi, mooy bi sëriñ bi demee ci géej gi daa laxasaay waat laxasaay gu bees, ñëw ci maam Cerno Ibra Faati ni ko jox naa la sama bopp ba kee dellu si. Képp koo xam ni dangaa ñëw di jébbulu ci sëñ Mandumbe nga daan ñëw, soo ñëwee mu jàpp ci sa loxo ba egg ci maam Cerno ni la kii moo fi wutu borom Touba, man ab jaamam rek laa mënu ma koo wutu. Jébbulul fii nga jébbulu mu jàppaat ci sa loxo, bu la maam Cerno boole waat ak moom ngeen ànd dem ca tool ya, ngay bay di liggéey muy yut maam Cerno muy dundal la njabootu borom Touba gi. Di ko def di ko def ba ni borom Touba dellu see, mu laxasaat laxasaay gi ni doo dannaat borom Touba di ko liggéeyal, yor fanweeri gileem ak ñett, yor fanweeri daara ak ñett, gileem gu nekk daana sëf ab dund di ko andil borom Touba ci njaareem. Wax nan ni su masaana di yóbbu dund bi ni sëñ Touba defoon at mi, nga xam ne daa xaaj at mi, juróom benn weer yi mu ciy julli, juróom benn weer yi mu ciy tagg, noonu la sëñ Mandumbe defoon at mi. Juróom benn weer yi daf koy bay, ndax xam ngeen ni nawet la ci ëpp juróom benn weer yi mooy tax ñu naan nawet. Juróom benn weer yi ci des daf koy yut ab dund Sëriñ Touba. Dund bi gileem yi bu nu sëfee di sippi, bu nu sëfee di ñëw, bu nuy sippi bay dellu, gileem gi nga xam ne bu sippee buy ñibbi ci ba xaw lay jaar, gileem gi nga xam ne bu sippee du dellu, googu buy ñibbi ci ba xaw lay jaar. Kon diirub noor bi daf ko daan yut ab dundu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Sa maam bi mu demagul ci borom Touba faj aajo nekkoon liggéeyam. Dama ne bi mu demagul ci borom Touba booba faj aajo nekkoon liggéeyam, mooy doonoon boroomu tur wuy ñaan, yoroon fanweeri daara ak ñett, ku ñëw mu faj sa aajo, te booba demagul ci borom Touba. Bi borom Touba ñëwee nag moo xam ne borom Touba yemul ak Yàlla bind, mu laf lépp dem wuy ji borom Touba. Waaye ba mu wujjee borom Touba nag, borom Touba dolliwaat ko xaas boo xam ne bokkoon naag li mu yor, mooy Fatiha ak Falax ak Naas dem ko defal, ni ko loo ñaan sa borom defal la ko, loola di saawaan di wasaaroo ba yegg si ci njabootam, ba yegg si ci yow, moo waral ku la di soxla nga faj ko. Kon su nee la faj ko tub aajo wala def gis wala borom xalima gi war naa mën a ne. Kooku nag la sëñ Mara dara jaale bis bi, mu ànd ak njabootam, ànd ak bokki boppam ñëw teew. Du ñëpp a koy tuddee bis mu teewal leen, ndax day moom bokk na ci ñiy daw bis yi. Borom bis yi kay ngi nii di wax, borom bis yi mi ngi nii di wax, waaye moom day daw bis yi. Amul bis boo xam ne dana fa def une heure de temps, gën gaa bari 15 minutes bu ko fa defee santal, da ngay jekki-jekki laajte ñu la dem na. Waaye sa bis bi jataay bii mu fi toog, yëg gi nga ko yëg Ak fi nga ko teg moo waral mu toog ba boobu ba léegi te soo ñëwut, te bu ma yebaloon képp ma mate ko mu doy sëkk, ndax fu ma teew mel na ni ba nga fa. Waaye mu ànd ak ñun nag, ànd ak njabootam ñëw toog te soo ñëwul am na fu mu la teg. Nee na kóllëre gi dox sa diggante ak moom, dox ci diggante waajur yi ak moom, googa loola ngay sàmm ba tax nga tuddi ko lii. Moom it nee na lépp loo xam ne nit def na ko ci bis bi, bu sañoon moo koy def, kenn du ko ci fekk. Nee na nag sant na, gërëm na bu baax. Nee na it mi ngi lay ñaanal Yàlla saa borom dool laa jàppale ba fi nga bëgg a yegg nga yegg fa. Nee na sant na bu baax say kilifa muy say waajur, waaye tàmbalee ko ci sa kilifa muy sa sëriñ nga xam ne moo la bàyyi ngay sosi ci moom bari mën a am. Nee na mi ngi sant waa Saam gépp, moom sëñ Koso amul saam xaar ma Yàlla, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko jox yéeguwaayam, teg ko fi nga ko war a teg, bañ a sonal nit ñi moo tax waral yëglewu ko. Waaye nee na bu ko yëgle woon leer na ko lépp ci baas bi këram lay déparé, ndax fi ñu ko teg. Kon nee na mi ngi leen di sant mboolem kuy yewwoo Saam, mi ngi yeesal kóllëre gi, mi ngi leen di ñaanal saa borom dool leen taxaw. Nee na kenn ku nekk foo ne na nga xam ne moom xolub cofeel la la ëmbal, waaye amul kenn koo xam ne mi ngi lay diglu ci kennam, amul kenn koo xam ne mi ngi lay xoole benn bët lu dul diggante sëñ Touba ak mbokkum taalibeem, ndax moom ab taalibe la def boppam. Kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Day mel ne temps bi day xaw a gudd te li nu bëgg du fi xaj, te kàddoom rek lañ yoroon di ko waxal, doon leen wax kumu ak fi mu bokk, moo waral ñu dugg ci maamam. Waaye li ñuy dégg ñuy waxtaane sëñ Mandumbe lu néew la, te waxtaan ak coow daa àndul, ndax day jaxase ki koy def. Jàng sax boo xamante ne mën naa ànd ak coow tuuti, ndax bu kay jàng bu ko awkat yi daree mën naa am du dégg coow li, waaye kii wax moom mel moom rek koy wax, su ñeneen day wax ca wet ga li muy wax bu yàggee mu jaxasoo du ko xam. Ñu ngi ziar bu baax sëriñ Bada Seck, sunu xarit, sunu wëllëre, di ko baax, di taalibe, di tuddkatub Yàlla, ñaan Yàlla Yàlla yëkkati la te taxawu la, nga bëgg a yegg nga yegg fa. Di siyaar bu baax sëñ Mamor Thiam xasida, sëñ Baye Mor, di siyaar bu baax sëñ Abdou Ndiaye Sikurullah ak mboolem ñi nga xam ñi ngi fi. Sëñ bi nee mi ngi siyaar bu baax sëñ Moustapha Guèye ak ñi mu àndal ñëpp ci taxawaay yi. Kóllëreem ak ñoom yàgg na te boobu ba léegi mi ngi dox, te waxtu nekk day gën a rafet. Nee na mi ngi leen koy seedeel di wax ni sëriñ Moustapha xaritama, te ku ko bëgg la, ku ko jàpp la, ko def ab sëriñ la, moo waral seen kóllëre di law ba nag. Nee na wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Sëriñ Moustapha, lii di sa bisu sa xarit, sa doomu ndey, di sa lépp, yan kàddu nga ci mën a yëkkati jëmale ko ci jëmm jooju?
Waaw, Mara de baax rek laa ko xamee. Def na lépp presque. Nekk sama waay, nekk sama doom day nekk sama lépp. Nekk ku baax na, nekk ku dëgg. Waaw, di ko ñaan rek Yàlla yàggal ko fi. Mara moom mënu ma wax ci moom.
Fu ko waay dégg tey jar na sol
jikko laa xamee ci moom. Muy jàng baax.
Kii di Serigne Mame Balla Mbacke bii
boo gisee bëñam rek nga ñëkk a gis. Kon nag dañ koy ñaanal.
Moom maam Thierno Ibrahima Ndamal Daaru bàyyi Cheikh
c'est la première fois. Yàgg na ko def lool sax.
Bi nga xam ne bu ñëwee da ci ànd ak ay xaritam ak doomu ndeyam ak ñëpp, yow ban appel ngay lancé ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci bis bi?
Ah, c'est que Mara moom bis bi yàgg na ko def. Nekku tey rek la ko def. Te ñun moom ñoo ko commencé woon. Te bañ ko commencé woon neex na neexul, dégg nañ si lu ne nag. Mais teewul nag dañoo jàpp te ba bàyyi rek.
Cant gi nga xam ne mu ngi koy defal ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadim ak sëriñam, bis bi bu ñëwee yow benn yëg-yëg nga am ak kontaan booy am?
Kontaan rek, kontaan rek. Gisoo bëgg dem ci laa soog a jóge Dakar, Dakar laa nekkoon. Julli ma fi, Dakar laa jóge. Mais nag bis bi rek moo tax ma ñëw, ñëw maa nekk fenn. Gis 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 ni mu fonkee bis.
Yow doo mën a wax ci Mara lu
Su ma waxee si moom rek sama xol dafay Moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm di jërë ñëpp.
Ñu ngi lay sant.
Waaye sëriñ bi dafa bëgg mboolem dëkkandoo yeeg xarit wala koo xam ne bis bee la tax a jóg.
Ginnaaw bu ñu lay siyaare Su xarit Serigne Mara Yan kàddu nga ñu ci mën a wax?
Looy bëgg na ko fas ci bis bi. ànd ak Mara bis ba mu jeex. Jàngate xasida yaa ngi nii toog.
Bés liñ ci mën a wax bari na trop.
Sëriñ bi nee na Mi ngi nuyu mbooloo mi ñëpp.
Sëñ Mara ku baax la. Ku yaru, di xolo bu joxe cër. Nekk si karkat bu mag.
Kenn ku nekk ci turam ak santam.
Nag defal ko waa Saam gi yëpp.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi kilifa diine yii ci bàyyi ko léegi.
Ñëpp yi nga xam ne mu ngi koy defal ku baax ki Serigne Touba Seexul Xadim ak Serigne Bis bi bu jotee nga gis baas bi nii, ban kontaan ngay àndal ak loo ci mën a wax?
Waaye bàyyi daal.
Waaw, dañ ci am contentement bu baax, waaye lépp sëñ Mara moo ko waral. Parce que ànd naa ñu war a ànd ak ñoom, jox na leen cër bi mu leen war a jox. Moo tax saa yu wootee rek.
Yaakaar naa ne diggante Mame Balla mii.
Parce que soo gisee baas bi ñëpp
Ak Baye Dame mii dafa naan lu ma ci wax yaakaar naa ne
li koy firndeel mooy que ni ki mu tudde bis bi rek mooy ki ko jàngal Xam nga loolu gor moo koy def.
waaye Baye Dame yaa gore yaa des gor. Baye Dame yaa baax yaa des
Mara kon bu doon ay kaddu ndénkaan yow koy dénk kon kaddu la
Baye Dame maa ngi ñaan ci barke
Mara li ma koy dénk mooy fam tegoon tànkam ba am lu mel nii bu mu ko bàyyi dafa gën a dolli.
sa njaboot
Loolu laa koy dolli wax.
Mame Balla ne yow day ànd bi yàgg na lool.
mu gën a Xam li mu yor mooy lan. Parce que yoru yëfi gone nag yëfi mag la.
Waaye bi leen Sëñ Tuubaa boolee.
Ñu ngi lay sant.
Ba nga ne
jërëjëf.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
Ginnaaw ba ñu nuyoo nga xam ne yow yaay magi Mara, bokk ak moom waajuru góor ak waajuru jigéen, bis bii di bisu Serigne Mara Ndiaye, yow mi magam lan nga ñu ci
war naa mën a ne.
Waaw, di ci am mbégte bu baax a baax rek ndax Mara bis bi wax dëgg yàlla bis bu kawe ci ñun la.
dafa sàkk rab yi nga xam Te saa yu doom yi xiifee doom yi suur.
Mara bu yëkkatee bis bi Organisé ko wax dëgg yàlla dañ ci am mbégte bu baax a baax ndax dafa nekk rakk joo xamante ne rakk yu joxe cër la.
Nee na bis képp ku fi teew ci bis bii
Wax dëgg yàlla deful dara bàyyi nu lépp lu mu mën a def dañ ciy jiital. Ñu ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla bis bi ku gis ni mu mel nii xam ne wax dëgg yàlla bis bi kawe na suñu njort bu baax a baax.
Bis bi nga xam ne Doomu day ba yëpp.
Maam Thierno Ibra Faty kooku kenn du moom. Nee na képp ku ànd ak Mara Maam Thierno Ibra Faty dina la fat te Maam Thierno ku mu fat doo war fa doo fanaan Thierno Ibra Faty daamal
ko jàppale ci
Waaw, kàddu yi sant bu baax a baax nag ndax wax dëgg yàlla ñoom liñ taxawaay bi ñu si am yëpp ñun lañ ko defal, ñun liñ ci waroon a def ñoom taxawaay boobu ñoom lañ ci am. Moo jiital ci Sëriñ Mouba mi nga xam ne moom moo jiital soppee Mara yëpp ànd ak ñoom di seen mag ba pare uuf leen tett leen. Organisation bi wax dëgg yàlla sant nañ leen ci gërëm nañ leen ndax lii ñun luñ mënul la ñoom ñu defal na ko quoi. Kon dañ ko leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm wax dëgg yàlla suñu xol sedd na bu baax a baax.
Mara nga xam ne bis
Waaw, fi mu tànk moom kàddu yi soññee yi mooy di ko encouragé mu gën a dem ci kanam ndax wax dëgg yàlla fi mu tànk teg tànkam foofu la dañ koy encouragé mu gën a dem ndax wax dëgg yàlla lii ñun am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax ndax lii nit ku nekk loo nga doon ñaan quoi am rakk joo xamante ne dañ koy tudd fu nekk te loolu yàlla may na ko kon dañ ko ci sant baax a baax di ko gërëm di ñaan suñu borom defal ko jàmm defal ko tawfeex gën ko fay yàggal ndax ak yàggam wax dëgg yàlla sunu sag la. Waaw, ñu ngi koy sant baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex baax a baax. Baax na, jërëjëf. Waaw, sant nañ baax a baax. Waaw, di leen
maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami Samb.
Yow nanu Mara nga?
Soxnaam.
Soxna si Mara. Waaw, lii di sa bisu borom kër, yow bisu cant gi lan nga ñu ci mën a wax, lan nga ñu mën a wax?
Ak kontaan nañ si moom di lu rafet macha allah, di rafetlu lii moom macha allah, kontaan nañ si trop di rafet teewaay bi. Mara moom dafa baax macha allah, dara jomb ko, lii jomb ko, dafa baax, borom xol bu rafet la, dafa yaatu te dafa bëgg ñëpp, ñëpp la yéene jàmm. Te gis nga bisam bi tey ku ko gis rek xam ni borom jàmm la te borom baax la, borom tawfeex, ndax ñëpp wuy si nañ ko macha allah, ñu si kontaan trop nag di sant ñëpp.
Boo ñu doon xamalee kan mooy Mara, yow lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Mara moom mën naa leen a wax si moom lu tuut te bëri. Xale bu baax la, xale bu yaru, bu am fulla, respecté ay parents am, nangu liggéey te fonk ma man mi soxnaam macha allah.
Loolu mënta ñàkk.
Ñu lay sant di gërëm.
Kon damay wàcc sama kàddu rek.
Sant merci beaucoup di rafetlu
Sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp.
Si maa ngi lay
Képp ku fi teew daal yàlla Sëñ Tuubaa faj sa aajo ak Maam Thierno. Waaye Baye Dame Ndiaye mi nga xamante ne si mooy waajuru.
Dégguma la.
Balla kii.
Man Ndeye Ndiaye laa tudd.
Mara mii borom bés.
Nanu Mara nga?
Bi damaa reetaan.
Jabaru magam.
Ñii jëmm yi ma jàkkaarloo ñoom damay reetaan.
Yow ngay naan soxna sa magu Mara Ndiaye, kon mën nañu sa borom kër lañ jël léegi, yow xam naa ne di nga sawar.
Ah.
Dama ne sa borom kër lañ jël léegi di nga sawar.
Sant bu baax mboolem dëkkandoo yi góor ak jigéen.
Lan nga ñu mën a wax ci Mara Ndiaye?
Mara li Ku baax la, ku yaru la, ku respect, ku jox nit cër la.
Mais amul seen fay.
Dëgg yàlla am na yar, am nay teggin, bëgg na ay waajuram, bëgg ay magam, bëgg man mi soxnaas magam. Wax dëgg yàlla yemale maag soxnaam si bi lay male, lu mu jëndal soxnaam si dama koy jëndal, ñun ñëpp dañoo def.
Sëriñ Mara Ndiaye bis bi buy ñëw nan ngeen koy?
Waa bis moom dañ koo waaj wax dëgg yàlla, ndax dañu koo jaral Mara, dañu koo jaral lool ndax dafa baax, moo tax bis bi moom dañ koo waaj waaj ba am jom sax.
Mara ngay ñaanal wala magam ngay ñaanal?
Waaw, Mara ak magam yëpp laay ñaanal, waaye damay njëkk a ñaanal magam ba pare.
Waaw. Mara mooy jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, baax na kay, jërëjëf.
Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Serigne Ismaïla, ginnaaw bu ñu la fekkee ci bagage yi ngay liggéey ci bisub Serigne Mara Ndiaye, nga xam ne Mara di sa doomu ndey di sa lépp, lan nga ñu mën a wax ci bis beeg Serigne Mara Ndiaye?
Waaw, bis moom du tuut borom rek lay tollool. Waaw, ñun nag dañoo mënul wax, mais bis daal du tuut borom lay tollool. En tout cas moom man moom kontaan naa ba fa kontaan.
Nu ngeen koy waaje?
Waaw, ni ñu koy waaje comme niñ nii rek. Waaw, waajal rek, boole suñu 10 ak suñu 20 rek, dajale ba mu bari. Waajal Mara moom suñu lépp luñ ko defal rek.
Mara mi nga xam ne xaritam yi ak doomu ndey mi di ko jàppale ci bis bi, ñooñu ban appel nga leen di lancé ak cant ak ngërëm?
Waaw, gën a góorgóorlu rek. Man Mara lu ko waay defal man nga ko defal. Gën a góorgóorlu rek. Xam ne am na fi ñu ko dee nii foofu la, incha Allah.
Yow bis bi buñ koy waaj, ban yëg-yëg ngay am ba keroog ngay eski ci bis bi?
Non, Yàlla xam na ne kontaan rek. Bis bi moom kontaan rek, Yàlla xam na ko. Man nag dama wax ji moom bëgguma woon sax wax, dafa fekk dafa mënul ñàkk rek, waaye kontaan naa ci boobu. En tout cas daal bis moom kontaan naa ci trop. Chaque at daal mu demee nii. Kontaan naa ci trop ba kontaan commencé, Yàlla xam na ko. Ndax man
Serigne Ismaïla, dafa am ñu ma yóbbante ci yow nag, mooy waa jàkk bi nga xam ne mooy nekk Médina Gounass, nee nañ ñu sant.
Waaw, waa sama waa koñ foofu sant naa ñëpp. Man ma leen gisee rek sama xol day sedd. Man sax daanaka wax ji mënoon naa bañ a gudd. Su ma gisee gars yi sol di set yi, ñe nit ñi ñëw rek, man damay kontaan. Solo solo sax Yàlla xam ne solo doluma ay solo ay yooyu yëpp, te man ku ma xam-xam ma ci solo, mais yooyu yëpp dama ne garaawul quoi.
Ñu ngi lay sant.
Waaw, yéen dem sant naa leen bu baax, gërëm naa leen ndax yombalal ngeen ñu affaire yi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ma lay siyaar bu baax. Talla Niang la.
Talla Niang.
Talla la
Talla Niang, nga ñëw ci bisub Serigne Mara Ndiaye bi. Ginnaaw ba nga fi ñëwee nga gis bis bi ni mu mel ak mbooloo mi.
Dëgg la.
Yan kàddu cant ak ngërëm ak wax daal nga mën a jëmale ci si jëmm jooju?
Waa dëgg la, Mara moom wax dëgg Yàlla day kenn ci man, ndax man ak magam ñooy ànd guddeeg bëccëg di Balla. Wax dëgg Yàlla cër bi mu jox Balla bu ko raw la ma jox, te bi muy nekk Louga man la fa nekkal. Kon dèjà kon su ma ñëwee fii di ci bisu Mara bi di seere ko, war a maa mën a seere loo xam si ne xam naa ko, ndax yàgg na man ak moom, démb la woon, tey doo ko ñëw. Wax dëgg Yàlla di nit koo xam si nit ku baax la, nit ku am kóllëre, ndax loolu rek moo am solo. Ndax maam tey jamono ji ni mu mel ak xar-xar yi ni mu demee, maanaam lu toll ni ku ko dajale rek nekk nga nit koo xam si ni wax dëgg Yàlla moom maanaam amuñu sa fay. Moo tax moo waral li, ndaxte maanaam defar baas yomb na, wuti sees yomb na, mais luyee nit kenn mësu koo gis. Kon yaakaar naa kon suñ ñëwee bis bi mel nii rek, wax dëgg Yàlla moom grâce à moom. Waaw.
Dëkkandoo bu rafet bi Mara dëkk ak la nga xam ne mooy waa Sam, bu doon ay kàddu cant ak i soññ.
Waaw.
Teg ci kaw Mara.
Xanaa mu gën a góorgóorlu, ndax maanaam tey jii nii li olof di faral naan koo ne xaw ma nu ma ko def nam la defa tax. Kon maanaam tey jii nii lépp loo xam si nii ne maanaam tey bis bi nii dana ko jàngale lu bëri. Te kii sëñ Baara wax na ko léegi, Baara nekk Mara nekkul koo xam si nii ne maanaam tey nit ñi dañoo ñëw lebal si maanaam tey ji, ndaxte maanaam tey képp koo xam ne tànn nga rek Mara ñëw na maanaam tey ji defal la loo xam si sedd sa xol ba ci man mii yàggul dara. Kon dèjà kon su ma ñëwee fi yaakaar naa dama koo fay si, mais nekkul loo xam ne dama koo lebal si Mara. Waaw, loolu mooy lam solo, na gën a góorgóorlu bu baax a baax daal, ndax li yomb.
Ñu ngi lay sant la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi kontaan bu baax a baax, jërëjëf, macha Allah.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, lii lañ leen jëlee loon fii nga xam ne mooy Saamu Serigne Bara Khourédia ci bisub Serigne Mara Ndiaye bi nga xam ne moo ngi ko doon sant ki nga xam ne mooy sëriñam di Serigne Mame Balla ak santal ki bu baax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim. Mën nañu dugal nañ leen ci baas bi, dugal nañ leen ci kër gi, lépp loo xam ne jóge na fi rek di ngeen ko am ci Info 7 TV. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ki nekkoon ci caméra bi Alaaji Mor Diouf la, ki nekkoon ci kàddu gi Madieng Ciss, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, di leen wax ne ba déwén ak jàmm.